Te julli àjjuma ci jumaay Njaaréem. Muy laaj loolu lu tax, ndax nee na itam nag dégg na ci ñaari sabab yoo xam ne mi ngi laaj sa xalaat ci sabab yooyu. Mu ne nee na ñii dañu ne gannaaw mi ngi woon ci loxoy tubaab beeg yooyu amu doon daan julli waru julli àjjuma waru ko woon gannaaw mi ngi ci seen loxo. Ñii naan xëy na am na ñu naan ñu ne jumaa ji daa jublu dafa desee xibla wu. Am na ñu naan itam Sëñ Tuubaa ci boppam moo demoon ca jamono yi ba suñ borom teggi ci moom farata yi.
Waaw, yooyu yëpp daañu ko di wax, daañu wax ne jumaa ji dafa mooy xibla moo tax Sëñ Tuubaa daawul julli, waaye ku ne xam na ne jumaa néeg dana mooy xibla nga mën caa julli, yow na nga jublu xibla rek yow nga julli. Waxuma la ku mel ni Sëñ Tuubaa nga xam ne day jàlloo kaaba gi fu ma ak fu jumaa ji mën a jublu mën na caa julli, bu sa bëggee julli mën caa julli. Ñaareelu bi laaj, ñaareelu maanaam yeneen wax yi nga wax ci ne ndax booba dafa nekkoon ci loxo tubaab bi. Irwaaw Nadim bi Cheikh Ahmad Lamine Diop Dagana bind, xalaat na ci xalaat bu mel noonu, maanaam ndax ñoom ku mel ne Sëñ Tuubaa dafay kaamil. Kaamil mooy lan? Al kaamil man laa yutfi'u nuuru maarifatihi nuura wari'ihi, mooy ki nga xam ne li ko Yàlla may lépp, li sañ-sañ bi bari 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 bari, day matal sharia ngir wormaal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wormaal Yàlla, wormaal sharia. Boo gisee bi sëñ Moussa Ka suñu baykat bi muy waxee naan ne dëddoom nga ak maandoom nga xam-xam ba yóbbu ko, bu mu ko waxee ba tey beneen bi ne xaw ma lan ne waaw, wax ne beneen xaw ma lan beneen sañ-sañ ba yàq ko, beneen itam leneen ne bay jaaw ba yokku ko, ak xasida wala fa bu doy waar, bu neex, bu doy waar la, wane ne daal waaw ñu ñoo ci xasida boobu la am ba daal voilà ngoog wax ju am maanaa la foofu, bay di doy waar la wax foofu. Kon daf lay xamal ne Sëñ Tuubaa dafa mat sëkk, dafa matal sharia ba mu mat sëkk sëkk sëkk, moo am xaqiqa ba mu mat sëkk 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 sëkk, mu woon jaam ñi sharia, jaam ñëpp, jaam ñi nga xam ne ay nit yi boppam lañu, mu woon leen xaqiqa tuuti leen ci masal lu leen di tax a gëm rek. Ni Cheikh Amadou Boussiri waxee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, law naasabat qadrahu ayatuhu izaman ahyathu xiina yudaa daari himam. Bu fekkoon ne ni martabaam toll noonu la feeñalee kéemaan yi mu toll, kon boo tuddee turam rek ña deewoon ba seen yax tey ne jom dal di jëm. Mu ne lam yamtaxinna bi ma taayal uqulu bihi xirsan alayna falam nartab walam nahimi. Nattoowul lu ëpp suñu xol ban di ko teg Yàlla ni nit yor Yàlla Isa tege Isa Yàlla, ngir xër bu mu xër ci ñun, ngir bëgg nu mucc. Waaye it war nañu lu doy ba amuñu sikki sàkk, amuñu def def le. Sëñ Tuubaa noonu la def, jëfe na sharia ba mu leer. Loolu tax noonu sëñ Abou Lamine Diop Dagana xalaat ci téere bi Irwaa Nadim, man moom laa bokkal xalaat, noonu rek laa ko teg. Ndax xam naa ne Sëñ Tuubaa ak muy ku julli ci géej, géej mën nga dem ba doo xam fa xibla féete. Ku julli ci géej, koo xam ne fu ne mën nga fa, ku julli ci bureau bu nekk, bureau borom dara bu nekk ci àdduna, amul fenn foo mën la julli. Buñ taaloon safara, amul fenn fu mu taxaw ci suuf lu ci safara wi, dana julli ci safara wi. Am naa nag lana tax daaw ko def, ku mu ko waxul rek mënuloo ko xam, ku mu ko waxul moom ci boppam mënuloo ko xam. Mën na nekk illa boo xam ne sax bu ko waxoon it nit ñi duñu ko xam, lu dul mu bëgg ñu xam ko, bu bëggee ñu xam ko rek ñu xam ko, waaye digganteem ak boromam la moo xam ne tax. Kon nag ay waxam ak ay jëfam, doomu aadama yi ñun ñi daal lot nañ ci àtte ko.
Ni daan Yàlla gay dem nga rey noonam ya, Moussa labal Firawna xotti yoon ya, moom labal bañam ya, rey noonam ya, Cheikh Bamba ne moo leen joxoon mbóotam yi. Biir yi daal lay laaj ku ci.
Mooy li ñu waxoon rek, Sëñ Tuubaa bu fekkee ne dafa wuutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci kaw suuf, taxaw ca siis bi nga xam ne nosi jaam yëpp ngi ci sa loxo, sur bu fi ñëwoon ñu jox ko, jox nañ ko ko, tur ya nga xam ne moo def kéemaan yooyee, kon ngi ci loxo.
Ay deretam ku dul jullit ak ku dul jullit, ndax mooy sañ na koo may jullit bi, ñoom ñaar daal ndax mën nañoo mayante deret, ak ndax jigéen sañ naa yëkkati baatam muy jàng Alxuraan ak xasida.
Maye deret moom sax gaa bidaa la, waaye du mbiru diine, mbiru aada la. Gis nañ ne sharia daganalal na doomu aadama fu mu demee ba nga xam ne kaaw dee taxaw na, lépp luñ ko lu ko mën a sowee te ñu araamal lañ ko, ñu daganal ko.
Sàngara mi araam, nga xam ne ko naan 80 yar lañ la war a dóor, boo fotoon fii ci ñam wala ci yàq, ndox nekku fi, jegewu fi, lu dul sàngara, yoon may na la nga naan ko tàggan ci pot boobu. Boo doxee ci àll amuloo dara loo lekk, nga gis médd, médd lu yoon lu sharia bañ la, lu ñu tere la. Ndax waxuma la baatin ci waaye zahir si rek doy doy waar la. Ndax ak damul masfuux, deret ji génn bu ñu rendee dara, dagg baat bi, deret jooju sobe la, lu bon a bon la. Te médd mi daf koy deewaale, moo tax médd araam. Léegi te am na lu muy def ci xol, ci xolu doomu aadama, daf koy lëndëmal, day wàññi imaanam, moo tax ñu tere ko. Bu fekkee ne nit ki dem na ba ci lu mel noonu, ñu daganalal ko mu jëfandiku ci, kon méddum loolu moom kenn sikki sàkkawul ci ne lu sobewu la. Ndax jëmmi doomu aadama moom, jullit ak yéefar, ndax sobe na wala sobewul, wala bu dee lay sobe wala bu dee lay laab, téere yi ulama yi, fuqaha yi wax nañ ci wax yu bare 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 bare. Kon bu ñu amee werante, waaye ki nga xam ne moom mushrik la, ki boole Yàlla ak dara moom, nga Alquran ne innamal mushrikuuna najis, ñooñu la ñu tere ñu jege Kaaba gi, masjidul haram, jàkka ji, ñu ko jege. Ñooñu xam ne nag sobe lañ, sàngara it sobe la, médd sobe la, loolu itam sobe la. Kon ci may deret am cas boo xam ne cas wu dee la, nga xam ne nit bu ko defu rek dana dee, wala ragal nañ ci dee, yoon may na mu def ko, yoon may na mu def ko bu dee sobe yi, bu fekkee nag jullit la taxul ñuy wax. Loolu ci ulama yu njëkk yi seen ijtihaad jëmu ci woon, ndax lu amagul, lu nit ñi defagul, mënagul a am àtte. Waaye nag ijtihaad bu ñu ko dee def, li tax Alquran bi aaya ji wàcc ne alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, tey matal naa seen diine, moo di suñu borom, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam le ne am njàngaleem, xam le ne Alquran, sunnaam leeral na yëpp ba nga xam ne loo masala moo xam ne mësula amee, bis bu amee nit ñi ci niñ xamee xalaatu sharia ci la ñuy tëgg. Bu ñu seetee xam ne lii ñëwul woon ci hadis wala gisuñu ko it ci Alquran, ijtihaad ca topp, ijtihaad wala qiyaas. Foofu itam fuqaha yi tëral nañu ay atte ci usulul fiqh. Boo jàngee usul da nga xam ban xalaat lañ, nañuy jaare xiyaas ba nirelee dara ak xalaatu lislaam, nan la ñuy jaare ba nirelee jëf ak ni li lislaam nangu ak li mu bañ. Ci yoon ci la ulama yi amee ay werante yu bari, boo xam ne kon mën na noo nangu ne lépp loo xam ne nag dana xettali jëmmi doomu aadama ji, te maanaam ci dee, te du loo xam ne lii dafay ak weddi Yàlla. Ñi nga xam ne noonu la ñu teree ngay jàpp garab wala ngay mocc di wax baat yoo xam ne xamuloo lu mu tekki, ndax liñ ca ragal mooy lu weddi Yàlla wala lu saaga Yàlla wala lu jaamu jinne wala muy jaamu leneen a nga ca ci biir. Ñàkk xam gi nga ñàkk xam loolu moo tax ñu xaraamal la ko. Waaye bu fekkee ne xam nga li ngay wax li mu tekki, xam nga làkk wi, yoon dagana la nga mocc wala nga lukk wala nga def lu mu doon. Bu fekkee ne naka noonu itam, bu fekkente ne deret ji nga xam ne moo la war a sowe, te xam nga ne xel du la yóbbee loo xam ne li ci sa diine la, moo mën a tax a dund, yoon may na la ko nga def. Beneen laaj.
Maanaam ndax jigéen am na sañ-sañ yëkkati kàddu di jàng Alxuraan wala
Ñu bu ñu seetee sharia day daanu gis ne jigéen yëkkati kàddoom, islam dana ko tere ba jigéen du nodd. Liqaam it dañu ne bu fekkee ne liqaam na ndànk rafet na, waaye sant ñu ko mu liqaam ci kaw. Léegi buy jàng Alxuraan noonu lay suufeele baat. Am na ci ulama yi magi réew mi, ci nit Yàlla ñi di borom xam-xam lool di doy waar, koo xam ne am na koo xam ne ba mu ñëwee Ndar te ñuy jàng di xasida, am ci borom xam-xam yi nekkoon ci Ndar dikk ne ko: yow de yaa ngi def ci lislaam loo xam ne ndax ñii yow lañu àndal, ci yow lañu aju, jigéen lañu, ñu ngi yëkkati seen baat te yoon tere na ko. Daf ne ko waaw, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu jógee gàddaayee Màkka jëm Madina, bi nga xamee ne waa Madina ñu ngi koy topp, jigéen ña yoroon tabala yi tëgg naan: talaa al badru alayna min saniyaati al wadaa'i, wajaba shukru alayna ma daa lillahi daa'i, ayyuha al mab'uus fina jita bil amri al mutaa'i, jita sharrafta al madina marhaban ya xayra daa'i. Jigéen lañu woon wala góor? Dafa ne pat, tontuwul. Wala moom masala la ko daaneele, wala boog bu daanoon bu daanul yëpp tontuwul, tegaat ca leen nag. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom lépp lu ñu def ci kanamam mënees caa wax dara. Da daal di mel ne masala moom ñuy wax kay maxt, al kay maxt. Bi ñu ko laajee Imam Malik, Imam Malik daana lañ ko laaj ab laaj mu toog weer soog a tontu, wala mu toog ñetti weer soog a tontu. Bi ñu ko ko laajee mu wéyale, tontuwul ba tey. Fuqahaa yi di bind naan Muxtasar Cheikh Khalil wa tawaqquf fil kay maxti Ñenn ñi bari teggin di koy firee wa tawaqqufu taxawaay ba fil kay maxt nekk na ci kay maxt. Ñenn ñi naan wa tawaqqufu gag ba, ku ñu bëgg wax ne moo gag mooy Imam Malik fil kay maxt. Luy kay maxt? Kay maxt deru mbaam la wala fas, ñu ële ko ponk jaasi. Ñu ne sax waa Yàlla ji la. Saxaaba yi daanañ ko xeexe, rangoo seen jaasi def ko ci mbar mi di ko julliwaale. Lu saxaaba yi daan def kenn mënu koo dingat. Te itam deru fas ak deru mbaam wax dëgg Yàlla laabul. Imam Malik tontuwul. Da nga am masala yu mel noonu yoo xam ne alim bu jóg rek ku ci nekk ak na nga ko xalaatee. Masalam mooy masalam ijtihaad. Masalam ijtihaad suñu borom santul nit ki ne na jot la ma neex ndax mënu koo xam, waaye na def li mu mën a def lépp. Bu ko defee mun na ne nun bu ñuy julli sant ñu ndax suñu jubli ne dem màkk ci kaaba gi ndax mënuñu ko, waaye nañ def suñu kem kàttan ci jéem a dàkk kaaba gi. Am na nag ñoo xam ne ñoom ñi nga xam ne ñu ngi gis kaaba gi ñoom sañu ñu julli lu mooy ko lu tuuti tuuti tuuti. Masala moomu de noonu la demee.
Waaw, sëñ Sam, am na benn laaj moo la bëgg a laaj. Nii jamono bi demee ñuy tuddee bopp ay jullit te attewul Alquran, masalan ku rey nit ñu ne dañ lay tëj, ku jam nit duñ la wax dañ lay teg naan la dañ lay àllamaan, dañ lay def, dañ lay def la. Ma lay laaj sariya nan la gisee comme noonu ay jullit lañ te attewul li Alquran santaane ne ku rey nañ la rey, ku xas ab jullit nañ la def, nañ def la, defuñu ko. Ma lay laaj loolu nan la ko sariya gisee?
Waaw, dañu ne lislaam baaxul laa yatabaadu. Lislaam sañuloo jàpp lii bàyyi lii, lépp nga mën a jàpp rek mu mat muy lislaam. Ate yi nga xam ne Yàlla saxal na ci Alquran te beneen aaya ñëwul mën suuxal ko du dañ ko. Waaye nag laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa, suñu borom nee na du teg benn jaam lu mu. Bu fekkonte ne ñun jaas yi lislaam ay dox fii, nga xam ne gouvernement islamique purement islamique, nga xam ne lislaam lay doxal ne Hijaaz def, Arabie Saoudite, buñ ko deful am ci bàkkaar. Ñun nag dañoo attewul gouvernement bi, comme ñun attewuñu sañ noo daggal loxo kenn wala mu rey kenn, ñun amuñu ci bàkkaar, maazuur lañu ñun.